Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Maa ngi nuyu écurie Kaay Baax, di leen sargal ci seen bés bi. Maire moo nu yabal, man mi son chef de cabinet, pour ñëw teewal ko fii ak son chef de protocole Abdou Aziz Ndoye bu nekk nii sama wet. Bu sañoon moom mii moo fii teew, mais yoon yeneen yoon incha Allah dina fi ñëw teewal si boppam. Ñu ngi yax féliciter tout le monde. Gis naa fii tout à l'heure sunu mbër, man loolu laa koy tuddee sunu mbër parce que ñoo dëkk, muy Karbala, di ko féliciter. Am na fi ay mbër yu bari, xam naa leen fi, ku ñuy wax Mbay Fall si ñun la bokk. Donc daal, en résumé, maa ngi leen di sargal yéen ñëpp, di leen ñaan, di leen ñaanal succès ak lépp loolu mën a entreprendre, Yàlla may leen si succès. Baye Waly, Yàlla nga dem daan ñëw ñu feete ko feet gu ëpp lii. Maire mën ko def fekkee.
Amiin waay, amiin waay.
Ñu ngi lay encourager. Maire est toujours prêt à vous accompagner. Incha Allah maire dina leen jàppale parce que jeunesse bi, kenn amul ku dul jeunesse. Dëkk bu amulee jeunesse amatul dara. Te yéen, Yàlla da leen xiir ngeen di yëngatu si wàllu bëre. Bëre, c'est la culture, yëfu tradition la. Donc yéen ay perpétuer sunu tradition. Donc Baye Waly, nos encouragements du maire, l'encouragement du conseil municipal ak tout le cabinet du maire, ñu ngi lay encourager. Incha Allah maire dina si teg loxoom, def si lu si war lépp ba yow, parce que sa ndam mooy sunu ndam, di ndawu waa Tëngéej. Donc maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, seen présence yéen ñëpp, di leen yóbbante nuyu maire. Macha Allah, maa ngi yem fii.
Kontaan nañ, papa. Waaye ginnaaw kaddu gi biñ ko rafetloo, dañ lay remercier waat encore une fois, parce que lii yombul. Nit mën naa ne ci dëkk, contribuer ci dëkk. Kii xale la, ñu dëkkandoo ak moom, mu doon dëkk ak moom dëkkin bu rafet. Kon tey yow bu la maire yabalee, rafetlu nañ loolu, ndax mënoon na ko xeebal bésam wala mu xeebal ko li mu doon, waaye loolu lépp fekk ko ci, ndax dompat sax ci sot la bokk. Olof Njaay nag day faral di wax naan nit mën ngaa louer baas, louer chaise, mais nit kenn mënu koo louer. Ku ñëw fii tey xool nii mu mel, xam ne am na lu mu liggéey fi mu dëkk. Ñu bëgg nag tey en tant que papa, tey soo ko doon conseiller, lan nga ñu koy conseiller moom mi suñu rakk, ak lan nga koy woytu loo xamante ne nii dina ko jëmale ci kanam, li mu yaakaar ci kanamam Yàlla suñu borom defal ko ko? Parce que su ma juumul, bii mooy huitième combat bu mu war a bëri, te bëgg nañ Yàlla suñu borom mi nga xamante ne mooy maye, bu demee dimanche incha Allahu rabbi, jaar fa mu daan jaar, ñëw indil ñu ndam li, ñu mën a ñëw mairie féete ko ak monsieur le maire. Loolu daal moo nekkoon kàddu.
Bon, conseil bi moom benn rek lay doon. Xam nga, nit su lu mu nekk da si am fulla, am si fayda. Bu leen di xeeb dara si àddina. Àddina, nit lu la waay sédd, bu la ko Yàlla séddee, da nga siy ànd ak sa fulla ak sa fayda. Parce que Baye Waly mii, lu ko may lii yëpp, parce que da si ànd ak fulam ak faydam. Bi ma ko xamee yàggul de, mais xam naa ne ko am fulla lu ko am fayda. Donc Baye Waly, buy bàyyi, jàppal si li nga nekk. Nit ki su lu mu nekk rek lay mën a am teraanga, mënoo am teraanga si leneen. Loolu daal laa amoon lu ma koy yeddee, di ko yabee comme ça. Incha Allah dimanche bu demee bëre, bu ñëwee ñun dinañ ñëwaat fii incha Allah gën ko sargal. Loolu daal laa amoon lu ma si wax.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëfati. Tey, un enfant de la Konfakon, un enfant du département. Fii ñu nekk tey mu di dëkkub Kumba Lamb. Fii ñu nekk tey, fii la ñu bàkkee cey bi day matt, moo tax gars yi di ko yër di daw. Tey, un enfant du département, l'enfant de Kakalam, l'enfant de Diamaguène, l'enfant de toute Rufisque am combat. Notre député maire, monsieur le maire Omar Cissé. Omar Cissé, un homme de multidimension, un homme qui est doublement social. Tey mu ñëw accompagner notre jeune frère, dañu koy kontaane. C'est son enfant, c'est son frère. Mais mu yónni aussi un grand monsieur, muy monsieur Mamadou Gueye. Mu nekk koo xam ne tey lépp lu ñu ko jox daf koy yeggale ci ki nga xam ne moom mooy sunu maire. Tey soo yeggee, na nga ko xamal ne waa Tëngéej kontaan nañu. C'est ça qu'on a besoin de voir. Muy koo xam ne sunu maire lay doon, mais waa dëkk bi bu ñu xewlee mu ànd ak ñoom, accompagner leen. Tey li mu def, lii la ñu soxla. Boo yeggee ne ko Tëngéej kontaan na, mais Waly la seet si, un homme digne, un guerrier, un lion qui a fait sept combats, sept victoires, dem ci beneen combat. Kon tey nee naa la il est le meilleur. Mais dañu koy kontaane waat bu baax a baax, di ko wax ne on va continuer.
Merci.
Di wax waa Tëngéej neel monsieur le maire bég nañu. Tey bu andiwul dara, mais nañu fekkee. Lii dafa am solo. Mooy li mu def mooy yóbbante. Yow aussi nga mat ko loolu, ànd ak sa confrère. Bëgg nañ ci yéen, kontaan nañu. Aca gars yi, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy open press bi. Aca ñu dem.
Kontaan nañ, Soumaré. Waaye Soumaré, da ngay wax laata ngaa daaneel sa kàddu, sunu frère, frère Baye Waly teew, muy Libaas Mbuub, ki nga xamante ne nee naa ko yow àndoo ak Paka Boy ngir intérêt, àndoo ak Mamadou Mbaye ngir intérêt. Olof Ndiaye day faral di wax naan nit bu dëkkee ci quartier di fa contribuer, su mbooloo mi taxawee dee ko wax, ndax wax ci sag mbaaxu waay wàññiwul ci sag mbaax dara. Nga doon nit ku baax, doyloo ki nga doyloo muy Cheikh Béthio Thioune. Yow say àndu démb ñooy say àndu tey. Nga jël say rak, jël say mag, jël say ndijaay, jox leen cër bi ñu yellool. Kon tey sa frère, bu Yàlla mi dara tëwul defulee mu am combat, yaakaar la ci, yaakaar ci say àndandoo, yaakaar ci ñi nga xamante ne nii tey lépp loo xamante ne nii ci àdduna yaa ngi koy def ci lu baax, di ko def ci teraanga. Libaas Mbuub, sa rakk ji yaakaar ko ci yow, xewle ko, yaakaar la ci tey nga teew ak délégation monsieur le maire. Kon tey dinañ ko def benn say. Def benn say bi nag mooy bëgguñu délégation bi dem nga war a jël parole. Kii sa rakk la, ñun say rakk lañ, say jarbaat lañ. Kon boo fi taxawee, délégation monsieur le maire taxaw, Baye Waly taxaw nii, dinañ la jox kàddu gi mu doon benn kàddu. Comme temps bi dafa xat te presse baa ngi taxaw di xaar, temps amul, ñu lay nuyuwaat di la jox sa wàccuwaay, Libaas Mbuub.
Waaw Ibou, maa ngi lay bégee, di bégee ñëpp, di bégee waa Tëngéej gi yëpp, di bégee waa Diamaguène surtout, di bégee monsieur le maire ak kim fi yabal, di wax ni waa Tëngéej nañu xam ni Tëngéej gi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Baye Waly. Tëngéej gi yëpp ñu ngi ci ginnaaw mbëru Tëngéej yëpp, ndax fi mu toll nii Tëngéej dafa jot ñu doon benn. Tëngéej dafa jot ñun ñëpp ñu booloo jàppalante. Boo xoolee am na ñu teew, am na ñuy waaj a ñëw. Baye Waly fi mu toll nii moom xam na li may wax, ñi mu àndal xam nañ ko. Tëngéej gi yëpp ñu ngi ci ginnaawam te lii lañ soxla, muy xale bu yaru bu neex a jàppale. Ñuy wax monsieur le maire, préfet ak autorités yi ne ci Tëngéej yëpp nañ bàyyi xel doomu Tëngéej yi sur tous les plans. Mbër yaa ngi fi, ay champion lañ, nañ leen jàppale. Guddi guddi Tëngéej su yàpp bi bariwul sax na saf rek.
Bilaay walaay, kontaan nañ, frère.
Léegi dañuy dem directement ci Baye Waly. Wax naa leen ko tout à l'heure, mu nekk ki nga xam ne moom mooy Baye Waly. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi fi taxaw, dama bëgg ngeen may ma Waly yee ma dégg. Waly yee, Waly yee. Oh, ñun Tëngéej la ñu dëkk. Nga ne ay waay.
Ñun Tëngéej la ñu dëkk.
Ay ca gay.
Ñun Tëngéej la ñu dëkk.
Nga ne waxal waay.
Ñun Tëngéej la ñu dëkk.
Ayca jërëjëf, merci. Ayca, ayca, merci, merci. Léegi.
Kaay nii si diggante.
Ayca léegi. Baye Waly, Baye Waly. Ayca gars yi, baax na, baax na. Gars yi, c'est bon. Gars yi, jàpp leen ci, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon, gars yi, ayca.
Waaw Modou, Modou, may ñu ñu ñëw rek.
Waagaan dugg dugg waan xalas, kontaan nañu. Gaynde, nga def sept combats, sept victoires, nga jëm ci huitième combat, mu nekk combat boo xam ne nii mooy combat bi nga xam ne si la ñuy xam ne tey jii yëg nga li nga xam ne mooy beneen escalier, dem ci beneen palier. Tëngéej gi yëpp ànd ak yow.
Mbaa xam nga ci combat bi nga jëm, ginnaaw bu ñu la bàyyee nga nuyu ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, ndax xam naa ne àdduna bi yëpp a ngi lay seetaan.
Di wax auzu billah, bismillah, inna wala yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe maam. Di wax ne maa ngi sant suma papa, di gërëm suma yaay, di santaat suma baay, di gërëmaat suma yaay, di sant suma baay, di gërëm suma yaay, di sant rabu dëkk bi Maam Kumba Lamb, comme ni ma koy waxee saa su nekk. Mbooloo mi, yéen ñëpp gis naa leen, kenn ku si nekk. Li ma si gën a neex mooy ku ma si jàkkaarloo, xam naa sa tur, xam naa sa sant, xam naa fi nga dëkk. Kon man amaguma supporter, sumay rakk laay àndal ak sumay mag, sumay frère ak sumay sœur. Di wax kontaan naa si taxawaay bi, maa ngi nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant. Lii nag, ginnaaw Yàlla, dama koy sante Ali Diop, doomu Jalaaw. Tey man su ma demee ba taxaw fii samp dëgër ñemee, moom moo tax. Nit du soxor, wax sa mbaax waaye wàññiwul sa wax dara, moo ma def li ma doon tey.
Mbaa xam nga combat bi nga jëm? Mbaa xam nga combat bi nga jëm fi mu la mën a yóbbu ci làmb?
Baye Waly représenté du léegi Dangu wala Diamaguène, Tëngéej mooy topp sama ginnaaw. Jom ji ma daan yóbbu, fit bi. Di déglu waay, déglu, déglu may. Jom ji ma daan yóbbu, fit bi, fulla beeg fayda bi ak ngor gi, day su yokkul du wàññi, te day gën a yokk incha Allah. Parce que ku geesu gis lii sa ginnaaw, billaay walaay, da ngay teg ba kenn. Te man du ma foowee làmb, parce que su ma bëgg-bëgg la, maa ko bëggal sama bopp, kenn forcé wu ma ko. Adversaire bi nag mu ngi wax lu ne, mais na xam ne bés ba incha Allah mbër mi mooy ñëw. Xam nga gars yi dañ naan yalmin, yalmin, yalmin mooy borom kër, man yal saate laa, borom dëkk.
Fii combat bi tollu tey, bu ñu nee làmb ci département bi ñu nekk, mu am fi un jeune boo xam ne dafay liggéey ci làmb, liggéey bu am solo. Mu di koo xam ne lépp lu mu la wax ci làmb rek, takkal téere. Mu di làmbaloog, mu di ki nga xam ne mooy Bécaye Mbaye numéro 2. Ma bàyyi ko mu sànni ci ay kàddu. Xam naa ne bu jàkkaarloog yow ci jàkkaarloo di nga ko wax fi nga jëm, mais li ma bëgg a xam mooy combat bi, ci lan ngay wax sa ay supporters, ci ñaata minute nga bëgg a jeexal combat bi?
Non, combat bi moom, man du ma préparer suma combat ay weer. Combat bi ni mu yàggee, musu moom combat bu yàggee noonu, du ma ñëw di ko saax-saaxee. Bu ma ñëwee nag dinaa def fulla ak fayda, mais du ma ko déglu, du ma ko xaar si dara. Li ma daan def du ma si changé, du ma si bàyyi tar fadal ay ni, parce que kuy bëre maire ñëw dooleel lu yombul. Omar Ciss ak sama grand, sama père Doudou mi ñëw fi ak teewaayam, Aziz mi à ma droite, Ñaambay Solitude ne sama ginnaaw, l'international Paka Boy, du ma ngaa ko waay, ay TC Jibi Gasama, sama gars yi aw ma seen fay. Xool liñ def fii, su ma doon teg baay lu ne laa joxe Libaas Mbuur, billaay walaay, combat yi moom laa ko may, moom laa ko tuddee, barki leeru Alxuraan, du ma si maye dara.
Waa kon mbokk mi, su ñee mbokk yi, dañ fee seen sunu frère koo xamante ne nii, comme ni ko sunu frère Soumaré waxee, muy kenn koo xamante ne nii kenn la ci yoonu làmb, muy Cheikh Bécaye di Bécaye. Bécaye, nee naa ko yow yaay borom yëgoo, yaay borom Tëngéej, l'international, sama waa ji. Da ngaa wax wax ju am solo. Dañuy jël micro bi jox ko sunu frère Cheikh Bécaye, waaye nag da ngaa wax léegi wax joo xamante ne nii ku yokkul ku ne da ngaa wàññi, te ñaanoo Yàlla bokk ci ñiy wàññi, da ngaa ñaan Yàlla bokk ci ñiy yokk. Ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm, te bay ci say wewu óom. Man ku ma seen ma taxaw fii téye micro di wax dina la jaaxal, mais man ku ma lebal, lebal ma mbaax, ku ma lebal, lebal ma yëg. Man lu ma waay mën a defal ci àdduna te du cër, téye ko. Mais yow Dangu dañuy xewle nga bàyyi sa lépp yóbbante la nag. Yéen ñi fi monsieur le maire yabal, mu doon rakk ju neex a rakkoo, doon nit koo xamante ne nii tey mën naa ne amul sens interdit ci Tëngéej. Baye Waly mënoo xam ndax Diamaguène la dëkk wala Kaakalam la dëkk. Kon ñun li ñuy wax xam nañ ko, te li ñuy wax daf ñoo leer. Heure buñ ko soxlaa, fuñ ko soxlaa, mu bàyyi ay yitteem ñëw. Kon bu xewlee ku fi ñëw, balaa ngaa dem di nga gis ne ay nit yu dëkk ak moom ñoo taxaw. Kon ñun li ñuy wax dañoo ñor. Ñu lay ñaanal Yàlla, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla suñu Borom defal ndam lu sedd guy, dem jëli ko ñibbisi. Ñi nga lim nag di leen gërëm, dañoo doon ay nit yu contribuer ci Tëngéej, ku mel ne Mamadou Mbaye, Ñaa Mbaye, Paco Boy, maire Omar Cissé, Libaas Mbuub, monsieur le maire Assane Kassé. Man li gën a yokk a tax régime bi neex ma mooy ndëpp sax boo leen ko yëgalee ñu ñëw. Kon yéen xeebaloo leen kenn bésam. Jibi Gassama suñu frère la. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñi fi ñëw, di leen gërëm, di jébal kàddu gi Cheikh Bekaay mi nga xamante ne suñu frère la, ku baax la.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu mbokki Jàmm Gën yi nga xamante ne nii mbokk yi ñoom la ñu fekk fii. Mbokk yi, fi nu taxaw nii yàgg nañ fi wootee lu mel nii. Baye Waly Ndiaye di doon koo xamante ne nii ndaanaan la ci làmb. Waaye mbokk yi, Baye Waly yaa ngi dem ci bés boo xamante ne nii bés bu am solo la ci sa wàllu carrière. Mbokk yi, Baol Production moom moo woote le 21 janvier 2024 fële ci arène nationale. Mbokk yi, mu doon combat boo xamante ne combat bu am solo la. Baye Waly ak Étoile Jolof, mbokk yi, ñu war a jàkkaarloo le 21, loolu njar ndéem la. Waaye Baye Waly, est-ce que xam nga champion bi nga xamante ne moom nga war a bëreel, di ndaanaan, di koo xamante ne nii bu arbitre sifflé amul lu muy xaar, day daw jëli la lu mu am jël?
Waaw, balaa loolu daa am si lu may ñëwaat. Dama fàtte woon Michel ak Babacar Xumba, dañ si jàpp bu baax a baax. Cheikh Beka, yow xam nga ma, seetaan nga ma mbapat, topp nga ma. Li ma bëre bëree gu ma ko arène, waaw wala déet? Voilà, te ñi ma daan daan ñoo booba fuuf. Kon tey maa ngi door am adversaire bu coriace bi. Gars yi buñ tiit, nag wu jëm betuwaar la, ñaaw rafet. Xoolal, ñaaw dee, rafet dee. Dama koy rendi jéggi jox ko Cheikh, jox ko Siri Buya mu def liggéeyam. Bu ñu paree yóbbu ko, waaw, Fora, jox ko Michael mu teg ko ci taabal yi.
Baye Waly, bisu le 21 janvier ngeen war a bëre. Yow Baye Waly nga war a bëree ci jour boobu. Ku ci mel ni góor gi étudiant mu war a bëree ci jour boobu. Ku ci mel ni Siteu bu Faas mu war cee bëree. Muy ñetti combat yoo xamante ni Tëngéej la ñu war a bàyyi ko dem arène nationale. Pression boobu noonu, nan nga ko war a mën a bëree, Baye Waly?
Non, loolu amul pression. Ni ma wóoloo sama bopp laa wóoloo ñooñu noonu. 100% Rio la ñu wax. Rio mooy dëkku réel góor yi, jàmbaare fi lañ dëkk, l'homme fort yi, l'homme double moteur sans radiateur yi. Baa ci sëñ Touba waaye côté yee yéex rek ak ci leeru alxuraan. Góor gi étudiant ay Siteu, xam nga, ak man mi di wax nag bés ba yàlla nañu Yàlla may ndam yu gaaw yi sedd guy mu ñëpp lépp yëpp ñëw Tëngéej, parce que lépp Tëngéej la. Faas la, dangu Minam ak dangu Kaaxalam, xam nga, jàmm gën yëpp benn la. Yàlla nañu Yàlla suuraal ñëpp man ñu ay ndam yu gaaw yi sedd guy. Loolu du pression du jël.
Baye Waly, ku ne xam ne ne làmb mobilisation la. Lan lañ mën a xaar le 21 janvier, Baye Waly mu mobiliser?
Man lamba ji wàllum man daf ma dépassé sax, barki leeru alxuraan. Lamba ji daf ma dem ba daf ma dépassé. Gars yi ni ñu koy waajee, man mus ñu ko waajee lamb. Gars yi ñoo ko jëlee seen bopp ñoom combat bi, nangu ko samay loxo ma jox leen ko, mais ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax nag yàlla na Yàlla gën a yombal mbir yi, xam nga, wàllu mobilisation beeg lépp, bés ba Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam yu gaaw yi sedd guy waa Tëngéej yëpp, incha Allah, waaw.
Ay ca ba léegi nga jëm ci combat bu mag, ñu gis ne fi mu toll nii mobilisation bi lépp rafet na, mais tey jii ñan ñooy ñi nga xam ne tey jii yaa ngi leen di woo ba léegi rek pour que ñu ñëw àndaat ak yow ci combat bi?
Waaw, maa ngi woo Abdou Xuma Ndoy domaine, jàpp na si bu baax, ak sama monsieur le maire, waaw, Omar Cissé. Moom bi ñu gisee yàggul mu ne ma dinaa def, te waaw moom def na te jiimul xam man maay kan. Dama ne ko Tëngéej laa dëkk rek, mu ne ma loolu amul problème. Le maire Assane Kassé, sama mag, suma xarit Ñaambay, PDG Solitude, kooku moom sama magu bopp la. Jibi Gassama, kontaan naa trop, jënd na ay bolok ñu may ko booy, macha Allah. Waaw, noonu la demee. Bako booy, waaw, bijouterie yaa Nogay, Pape Kayre, docteur Ama Sénégal Métal, Diwan Glace, ah waa baris.com, Baris di la wax bon rétablissement. Waaw, yow borom baax nga. Bi ma dalee bëre ba léegi xaw ma lu ceebu regroupement di jar ak diwlin ak sasa ndox. Baris.com, chaque combat bi ma dalee bëre ba léegi moo ma koy may. Xam nga lu may wax, demal bitig ba, du may toog la yónnee. Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax si loolu noonu. Waaw, Moussa Ndiaye Barakes, waaw, good Libaas Mbuub, di gërëmaat Libaas Mbuub, di gërëmaat Libaas Mbuub trois fois. Waaw kay, mooy loolu. Elage impôt et domaine, Mef Design, Chifo, kontaan naa lépp lu deset bu rafet. Waaw, na leen gars yi seedi ak waa ASC Kaakalam, ñoom laa tuddee combat ak ASC Diamaguène. Waaw, Tëngéej ñëw ëmba loolu yëpp. Maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp. Sama booy Jakarta maani arabi si kaw, arabi si suuf, waaw.
Waaw, maa ngi woo ñëpp. Waaw, ay Pa Omar, Souleymane DG Epopt, waaw, Da international, Moussa Gamou, maa ngi lay woo bu baax, Lamine Jiade, Babacar Pikine, def nga, gis nañ lépp, Eli Faye, waaw, Michel Babacar Diouf l'international, may nañu ay car. Waaw, moom ak borom loko kii, président loko Sénégal. Waaw, dañoo gis rek mooy loolu. Di gërëmaat sama boy yi may àndal bu baax, mention spéciale sama boy yi may àndal, barki leeru alxuraan, ak Alsaan bii si ginnaaw, ak Abdou Hader suma frère. Waaw, Alsaan bu jàmm gën. Sama gars yi, maa leen di beral nuyoo bu baax a baax, sonn nañ si mbiri bu baax. Assane Kassé Madior def na lépp. Waaw, mooy loolu. Ak sama boy yi sonn, boy ultra yi, surtout boy ultra yi. Sama papa Seydou Diouf, Diouf, maa lay woo si combat bi. Boo defee da nga war a def, boo deful da nga war a def, te yàgg ngaa def. Waaw Diouf, man yaay sama père, ñëpp nangu nañ loolu. Ñëwal.
Waaye Gars yi ci ginnaaw ak déglu.
ak suma grand Pawan.
Gars yi, may leen ma ñëw. Gars yi, may leen ñu ñëw. Maa ngi ñëw. Fall, xaar leen rek, li muy wax dafa am solo. Xaaral may ma ñëw. Gars yi, ginnaaw bi nga xamante ne nii presse bi ñëpp ñu ngi taxaw, promoteur bi nga xamante ne nii tey moo la xool ba tëggal la combat bi, tey buñ la doon laaj loo mën a wax ci promoteur bi ak li nga xamante ne moom nga war a dénk supporters yi war a jóge Tëngéej dem arène nationale, loolu nga tëjee ko, ñu ñaanalante, joxe rendez-vous le 21, ñu dem, Yàlla suñu borom mi am ndam may ñu ndam, ñu ñëw féete ko ak jàmm ak salaam.
Waaw, avant loolu damay gërëmaat Pawan bu baax a baax. Moom dama koy gërëm di ko sant saa su ne, parce que daf may woo di ma conseiller. Bu dul làmb sax, si yeneen ak leen daf ma siy xelal bu baax a baax. Maa ngi koy sant di ko gërëm ak suma waa koñ, waa Dango, aw ma seen fay. Suñu kër, 40 kër si ginnaaw, 40 kër si kanam, 40 kër côté gauche, 40 kër côté droite, ñu multiplier ko par 10 nag. Waaw, man Tëngéej quoi, Diamaguène tamit, sama waa kër maam, waa Njaxateen, Saareen, man waaw, fii sama kër la. Di woo waa Diamaguène yëpp, waa Mbuubeen, man xam nga fi laa dëkk quoi, si dëkk bi, barke leer alxuraan. Di woo mafia bi, sama boy ultra, ay rok, waaw, ay yoro booy, maa leen di woo, di leen wax nag bés ba incha Allah ñu yegg si kaar yi, dem stade, ngeen naan seenu sedda, tegle seeni tànka si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Man napaaja waaji vite fait, vite fait, bien fait, sëga jàppa sigi daan. Waaw, di woo tamit sama gaay waa village, maa ngi woo waa Foo ñëpp, waa Casamance, wax Njomba Saafe, Siliki, tout, waa Ulampan, Sindia, waaw, waa Mapalago, waaw, Jululu ba Badiana ñëpp maa ngi woo village Mede suma waa Siliki, maa leen di sant leen gërëm bu baax. Di woo sama grand Diego ak Mouhamed, su ma ñëwee dañ may dalal di ma defalee teranga, ne seen jaamu yàgg. Maa leen di woo si combat bi. Waaw, na leen yaatu ak mafia bi, suñu waa écurie tamit bu baax. Maa ngi woo ñëpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bés ba incha Allah na ñëpp teew si kàttanu Yàlla baax, ñu dem jël lu ñu moom indi ko Tëngéej, incha Allahu rabbi.
Ay ca léegi.